Képp koo xam ne daal maa ngi jeexal, yaa ngi bëgg a sànku, sànku ku gaaw. Li jenn waaye di wax naan ku bëgg a dem àllaaxira tamu gaaw, maanaam bay ba nga jël jakartaay. Waaye ku bëgg a dem sawara tamu gaaw, bismillahi, man ngay diglu li muy wax moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Macha Allah, macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah.
Waaw kay, xam naa connexion bi lay doon.
Waaw.
Dama wax rek ne xoolal Isa bim naan wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi idnillah. Lan mooy wa ubri'u? Mooy damay wéral. Kan mooy wéral? Ndax da nga naan Isa day bokkaale Yàlla? Moo ne Yàlla mooy wéral de. Mu tekki ne wa uhyil mawta, mu gën a doy waar, mooy damay dundal ñu dee. Tax naa suñu borom nañ xamoon ci muy dundal ku dee. Mais lan mooy tax mu dog bokkaale? Mooy bi idnillah ji mu wax, bi idnillah jim ci teg mooy wane ne kon loolu du bokkaale, mais da ko def ci ndigalul Yàlla. Alayhi salaatu wasalaam, li nga xam ne daf nu koy indil dinu ko jox, daa bokk ci li Yàlla wàcce ci moom. Moo tax doo gis ci alxuraan mu ko topp leen alxuraan, ittabiu ma unzila ilaykum la ñuy wax, ittabiu ma unzila ilaykum min rabbikum, li ñu wàcce ci yéen tam bàyyi ko ci seen borom. Li ñu wàcce nag alxuraan du alxuraan kese, te liy firndeel na du alxuraan kese mooy alxuraan mooy firndeel na du alxuraan kese. Ndax dañoo gis ci biir alxuraan loo xam ne saxaaba yi dañ koo jëfe, mu doon loo xam ne ci ndigalul Yàlla la bàyyi ko te ñëwut ci alxuraan. Loolu misaal yu bari da cee ñëw, du bëgguma indi yëpp, waaye naa la jox misaal rek. Bi ñuy xeex ak al ahzab, mooy kuréel yi nga xam ne ñoo koote woon, mooy dañoo dajaloo woon fas yéene dal ci ko sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi keroog bi nga xamee ne janloo nañoo kuréel yooyu, wala maara al muminuuna al ahzab, lu ñu wax? Haada maa waadana allahu wa rasuluhu. Dëgg-dëgg lii mooy li nu yonante bi digoon. Mais li leen yonante bi digoon, ndax ñëw na ci alxuraan? Déedéet. Ndax yonante bi da leen a dig noonu rek bëgg lu leen neex rek? Déedéet, déedéet. Lim leen di dig ci boroomam lay bàyyi ko. Moo tax dañoo teg ne wa sadaqa allahu wa rasuluhu, Yàlla wax na dëgg, yonante bi wax na dëgg. Kon da leen a waxoon na leen nangam dana xew, ñu gis loola ne haada maa waadana allahu wa rasuluhu. Loolu li muy tekki mooy kon ñoom doon nañ xam ne yonante bi lim leen di wax jógewut ci bakkanu boppam, waxyu la. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun. Moom da ko bëgg a in huwa illa waxyun, da ko bëgg a yemale ci alxuraan. Déedéet, ëpp na alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na jot loo xam ne ñëwut ci alxuraan. Li ma seetlu ci Cheikh Mbacke nag mooy moom lépp loo xam ne gis na ne lii nii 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 tembe arrangé wu ko, dana ci dugal xelum boppam. Mën naa ca joxe ay misaal yu bari ci loolu. Luy firndeel ne moom saa yu demee ba mbir mi arrangé wu ko, dana ci dugal am xelum boppam. Te ba mu cay dugal xelum boppam nag, ca lay dugal boppam. Ndax xel moom bu xasee dugg moom, ni nga yore xel noonu la Samba yore xel, Demba yore ko xel. Diina yi kenn tabax ko ci am xel. Tey ji dama ko dégg mu doon firi wahjuruhunna fil madaaji'i, pour nga xam ne maanaam li ñu tudde mufradaatu lughal arabiyya xamu ko, mu firee ko gàddaay. Da koo jaawale ak maanaam haajara, mooy gàddaay. Haajara, haajara yu haajiru muhaajaratan, waaye bokkut ak haajara yahjuru. Haajara, haajara mooy tongu, tongu lay firi. Tongu mooy abandonné. Waaye gis nga ñaari baat bi ñu jege yaantoo rek mu dem ca ba ca des. Moom jàpp na ne hajara ak haajara ñoo bokk, fekk hajara firiwut loolu. Hajara tongu na lay firi. Yonent Yàlla Muhammad ne daganul ngay tongu sa mbokkum jullit lu ëpp 3 fan, lu ëpp 3 fan nga koy bàyyi, doo ko tudd, doo ko taas. Bi mu demee ba nga xam ne gis na itam ne wadribuhunna jooju nga xam day tekki dóor, te dóor yonte bee ko firi, muy dóor yoo xam ne si day wene ne rek da nga ko bëgg a yar, mais tekkiwul ne da ngaa bëgg a taral ci kawam di ko indil ay cicatrice, déedéet. Mais wax juróo wadribuhunna fu mu dem, dafa dem ci biir alxuraan wër ngir bëgg a layal li mu bëgg a wax, wane ne nekkul dóor biñ jàpp ñun.
Te moo ne ba muy bàyyi, ba muy wër, waroon am na yeneen yu mu dajale yoo xam ne dóor lay tekki. Wa xud bi yadika dixsan fadrib. Ok, kon maa ngi doon joxe misaal ci ne bi mu bëggee dàq dóor, day dem ci ay aaya yoo xam ne si baatub darbu dafa ñëw ba noppi di am leneen lu muy tekki, mu bàyyi fa yeneen laa yoo xam ne si dóor gi nga xam ne moom lañ xam ci baatub darbu ma nga fa, mu teg ko nale. Joxe naa ci misaal ci wa xud bi yadika dixsan fadrib bihi. Fadrib bihi jooju mooy dóor gi nga xam. Walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum, ya darbu boobu moom mooy bi ñu xam. Fa darba riqaabi, fa darba riqaabi xatta ida asqantumuhum fadribu fawqa al anaq bi Yàlla wax saxaaba yi, fadribu fawqa al anaq mooy dóor bi ñu xam. Mais da ko fay bàyyi dem seeti feneen foo xam ne si day gis ne fii moo ko gën a arrangé. Boo seetloo itam bi nga xamee ne mi ngi wax ci affaire fase, affaire fase, da nga koy gis muy wax ne waaw, maanaam man passé mi ma xam jàng ko ci alxuraan bi ma dundee Sénégal ba suñ jooni tey mosumaa gis ku ko fase noonu. Loolu nag ci la waroon tumaale boppam. Xanaa moom rek mënta beru maanaam am ak dégg-dégg alxuraan boo xam ne si moom kese mooy jub. Mu ne parce que passé mi mu jàpp ne mooy moom la alxuraan di wax, mooy borom bi na ne fa talliquhunna li iddatihinna, mooy nee na boo waxee sa soxna ne ko fase naa la, loolu bala ñu ko compter comme fase dañuy dem di dem di dem di dem ba idda ja jeex, ñu indi ay seede, ñu seede ne fase nga ko, mu soog a compter benn. Allahu akbar. Léegi su ma bëggoon a taxaw ci ida tallaqtumu nisaa, foofu yaakaar naa suñu abaa xam ne tallaqtum jooju fi lu maadin la. Ida tallaqtum an nisaa, ida jooju day jële tallaqtum ji ci maadi yóbbu ko ci istiqbaal, mooy ida aradtum, mi ngi mel ne ida qumtum ila salaati, mooy su ngeen bëggee jug jëm ci julli. Mi ngi mel ne fa ida qara'ta al qur'ana, su ngeen bëggee jàng alquran, firiw ne da ngay jàng alquran ma door wax auzu billahi mina shaytaani rajim, déedéet. Bu fekkoon dañoo sukkandiku ci laaya ji li wax, day mel da ngay jàng alquran ba pare door a wax auzu billahi mina shaytaani rajim, ndax fa ida qara'ta la wax. Mais ida talaqtumu nisaa mooy su ngeen demee ba bëgg a fase jigéen ñi. Foofu Yàlla waxoon ne fali tuhrihinna, dafa takkaraaraat baat bi. Mi ngi mel ne wa ida batashum batashum jabbaarin, mi ngi mel ne wa ida marru bi laxwi marru kirama, dafa delloo siwaat baat bi. Fa talliquhunna li iddatihinna, laam googu moo ko sànk. Laam googu ulama u tafsir juboo nañ ci ne laam gi laamu tawqiit la, mooy jan jamono ci ngeen sañ a fasa jigéen ñi, jan jamono, jan jamono mooy li iddatihinna. Lan mooy li iddatihinna? Mooy jamono joo xam ne danañ mën a daal di jàpp idda xaat, ndax du nekk jamonoy mbërëg, du nekk jamonoy régal, ndax jamonoy régal boo ci wajee jigéen da nga koy tardeel, ndax balaa mën a jàpp idda faw dem ba maanaam régal bi jeex mu soog a commencé. Yàlla bañ gum bañ nga tardeel ko moo tax daa bëgg nga fase ko ci jamono joo xam ne dana mën taa di commencé léegi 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 jàpp iddaam. Loolu moo tax ma ne fa talliquhunna li iddatihinna, laam googu mi ngi mel ne laam gi nekk ci aqimi salaata li duluki shamsi, mais tekki dama da koo jaawaleeg. Maa ngi doon wax ne képp koo xam ne suñ boroom dimbalewu la nga fekk nga jàng te jàng bañ waree jàng, xam bu baax a baax li nga xam ne mooy sew-sew yi nekk ci làkku arab, xam ulama uy naka la ñuy tegtaloo ci laaya, buñ ci bëggee génne ab àtte ci fan façon lañ koy génnee, su boobaa ngir nga sànku day yomb. Boo gisee moom muy wax naan boo nee sa soxna fase naa la, bala ñoo konte fase naa la googu, dañu war di dem di dem di dem di dem ba iddaam jeex, bañ indi ay seede, ba seede yi seede ne fase mi jàll na, ñu soog a wax ne ah léegi nag benn fase ngi noonu. Gis nga borom bi day wax ci alxuraan ci suratul baqara, at-talaaqu marrataani, Alif ak laam googu mu def ci at-talaaq dafa am lu muy tekki ci làkku arab, mooy passé mi nga xam ne am ngeen sañ-sañ ci mën a fayle. Wóot at-talaaq al ba'in bi nga xam ne dootoo am sañ-sañ ci mën a fayle, mais passé mi nga xam ne am nga droit ci mën a fayle, li jiitu at-talaaqu ji mooy wa bu'ulatuhunna axaqu bi raddihinna fi dalika in aradu islaaha. Jamono boo xamee ne jigéen ji bàyyi nga ko mu nekk menn passé, yow jëkkër ji yaa gën a am sañ-sañ ci man koo delloosiwaat ci keneen, su fekkee ne delloosiwaat gi dañ cey jublu defar, in aradu islaaha. Léegi al jooju day junj passé moom yi nga xam ne am nga droit ci man cee fayle, mu ne ah, ñaari sànni tàccu nga am de, marrataani. Marrataan, marrataani mooy lan? Marra baada marra. Baatu marra ñëw na ci alxuraan ñu indi ko mufrad, ñëw na ñu def ko tasniya. Awalaa yaroona annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni. Boo ne woon tey aataytu aba Jóob dirhaman marratayni, mooy jox naa ko ko ñaari yoon, daa ñëw ma jox ko, mu ñëwaat beneen yoon ma joxaat ko ko. Bi maana sañ-sañ bi ngeen am ma jox leen ko man Yàlla, yéen góor ñi nga xam ne bu xasee jàll duutu leen am sañ-sañ, mooy am nga droit ci passé mu nekk benn, nga amaat droit ci fase mu nekk ñaar. Léegi nag bu xasee nekk ñett, dootoo sañ a jëlaat ndaw si. Mooy fa in talaqaha ji mu teg bi mu ci teg ginnaaw fa in talaqaha jooju, mooy ginnaaw bu ñett yi xasee mat, duutu dagan ci yow lu may xanaa geneen góor da koo takkaat. Fala taxilu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayrahu. Léegi arab yi bu njëkk laata lislaam di ñëw, daa bokk ci seen aada mooy tee jigéen ji duñ ko bàyyi mukk mu dem. Doo dañ naan la doo nekk boroom jëkkër, duñ la bàyyi nga nekk ayim, laata la zaata zawjin wala ayiman. Buñ la bëggee koñe, loolu lañ lay wax. Dañ naan la léegi dañ lay bàyyi, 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 boo demee ba jege ñu daal lay dellu siwaat, nga xam ne doo mas a tas, doo mas a tas. Dañ naan la doo am jëkkër, ndax man mii nekk sa jëkkër, ni ma la war a yore du ma la ko yore, te du ma la bàyyi ngay am beneen jëkkër. Su ma la bàyyee, dama lay bàyyi ba nga jege idda bi ba muy waaj jeex, ma daal lay récupérer waat. Boobu nag la Yàlla ne déedéet nag, seen aada ju bon ji du demee noonu. At-talaaqu marrataan. Léegi nag saa yoo xamee ne jël nga benn yoon nga fase ko jigéen ci, am nga sañ-sañ ci delloosiwaat ko. Fa imsaakun jooju mooy bu fekkee da nga ko bëgg a muraaja, mooy nga téewaat ko bi maaruf. Su fekkee ne da nga koo bëgg a bàyyi nag, nga bàyyi ba idda ji jeex, loolu mooy tasrix bi ihsaan. Mais boo ko xasee wax ne benn yoon fase naa la, parce que moom day compte, day dox. Yow am nga am xel, dara jotu la, ni ko ab dof, kenn forcé wu la, nga jàkkaarloo sa soxna ne ko fase naa la, parce que moomu day tàbbi. Léegi nag am nga sañ-sañ récupéré waat ko mu nekkaat sa soxna. Kañ? Mooy boo demee ba nga xam ne idda jaa ngi waaj a jeex. Fa ida balax na jooju, xoolal problème bi mu amaat foofu. Fa ida balax na ajalahunna ji, moom da koo bëgg a wane, daa bëgg a tekkee ne mooy boo demee ba nag ba idda ja jeex nag. Gis nga boo demee ci mu fasirun dañ naan la fa ida qaarab na lay tekki. Fa ida balax na mooy bu demee ba jegee jeex. Ndax li firnde ci loolu mooy ajal bi. Ajal bi mi ngi mel ne tey su fekkoon dama ne football bi kat 90 minutes yi su demee ba jeex, bu la neexee mën ngaa dugal bit, dugal bit, bit boobu amul chance bi. 90 minutes yi jeex na ba pare, ajalahunna boo xasee jeex kay, kon amatoo lañ la joxoon jeex na. Kon bu fekkee dem na bay waaj a jeex lay tekki fa ida qaarab na buluuxa ajalihinna, kooku am nga ñaari sañ-sañ. Mooy bu la neexee nga delloo siwaat ko, muraajaa ko, mooy fa amsikuhunna bi maaruf, wala solo soobee itam nga bàyyi mu jeex benn yoon, nga teqali ko ak ma aw faariquna bi maaruf. Loolu wax na ko ci sóoratu Talaaq, waxaat ko ci sóoratul Baqara. Boo demee ci mu fasirun yépp, nii ma ko tekkee noonu lañ ko tekkee. Waaye amu ci kenn koo xam ne si danaan la léegi boo ne ko fase naa la, balaa compte dañuy dem ba idda ja jeex nga del nga indi ay seede. Même seede yooyu sax, wa ashidu jooju zaway adli minkum, tekkiwul ne waajib la. Ndigal loolu Mi ngi mel ne wa ashidu ida tabayatum ji Yàlla wax. Su ma doon jënd ci boutique bi, mën na maa jënd te du ma wut seede, jaay ma mu jaay ma, ma dem saa yoon. Su ma neexee nag mën naa ko wut, ndax ishaad boobu nekkul waajib, nat bu dong la, dañ ko sopp rek. Ak itam boo ëllëgee bu waaji bëggee wee di ñu ne ko ah yow kat yaa ko waxoon. Bu ma damay dimbale nit ñi ne leen buñ di diglu Cheikh Mbacke, nañu dellu ci boroom xam-xami lislaam yi, ñi nga xam ne ñu xam bu baax a baax diine lañ jàng ko, jànguñu ko mais dañ koo dégg, dañoo amuk dégg ci diine. Yonent Yàlla Muhammad daa wax ne ku Yàlla bëgg ci moom aw yiw, waxu ne da lay xamloo diine, ne dala koy déggloo, yu faqihu fi diin. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum li yatafaqahu, waxu li yata'allamu de. Diine dafa aaji ak dégg. Dégg googu nag daa bokk ci li lay ci dimbale, mooy nga xam jëmmi làkk wi nga xam ne ci la ko Yàlla wàcc. Xoolal li sëñ Aba wax léegi te tudd naa ko ci suñ jamono jële jàll, mooy am na lool bu fekkee xamoo woon démb lan moo fa xewoon, li ñëw tey jii ci laay ji doo ko mën a xam. Dafa am lu ñuy wax isaaf ak naila, ñaari xërëm la ñu woon, isaaf ak naila. Ñi ngi nekkoon ci diggante Safa ak Marwa. Bi Yàlla santaane ñuy dox Safa ak Marwa, saxaabi dañoo amoon xaraj, ndax xamoon nañu ne isaaf ak naila fii lañ ne woon. Loolu moo indi woon Yàlla na leen déedéet, falaa junaaha alayhima an yatawafu fiihima. Mi ngi mel ne suma afiidu min haysu afaada annaas. Waa Quraysh dañoo jàppe woon seen bopp ay nit yoo xam ne si ñoom duñ génn xaram ji di dem di taxaw ca Arafa, ndax Arafa dafa génn xaram bi. Ñoom dañoo jàppoon ne maanaam dañuy nekk ci biir xaram ji, foofu la ñuy déparé. Yàlla ne déedéet, départ leen fa nit ñuy déparé, min haysu afaada annaas. Ñoom dañ daan tuddee seen bopp ahlul xumus. Bu ñu waxee ñu ne la waaw, ñun ñoo gën a yey ci néegub Yàlla bi, fii lañ dëkk, kon bu ñuy sunu aj sunu manasik yëpp ci biir xoram ji lañ koy defee. Borom ne la déedéet, dem leen fa ma leen ko sante, fa ko nit ñi, fa nit ñuy jógee di fa déparé. Suma afiidu min haysu afaada annaas. Même ñoom bu aj gi masaana jeex, dañuy dajaloo, kenn ku ne di dellu ci sa jaloore maam, sa baaxi maam, maamam fi defoon lii, moo reyoon gëléem. Borom ne la loolu nag léegi jeex na. Fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda dikran. Na ngeen daan tooge fii aj ba aj gi jeex, kenn ku ne di indi sa jaloorey maam, loola jeex na tàkk. Léegi dee leen tudd Yàlla comme na ngeen ko daan tuddee, di ko tudd seen bàyyi bu njëkk. Yooyu yëpp boo delluwaa tut ci lan moo xewoon laataa Yàlla di santaan li, doo ko mën a xam. Mooy lan? Da ngay tañaxu rek. Te sax masalan ci misaal, Seex bi mu demee màgg, moom bi mu ñëwee ba agsi Kaaba gi di ko wër, kan moo ko wax ne ko maanaam baytullahi bi Yàlla wax ci alxam mooy bii? Kan moo ko wax loolu? Fan la war a mën a sukkandiku pour xam ne lii muy wër nii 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 tembe mooy bi Yàlla ne inna awwala baytin wudi'a linnaas mooy bii? Kan moo ko wax loolu? Fan la mën a sukkandiku? Fan? Fenn dong la mën a sukkandiku, mooy fekk na nit ñi juboo ci ne fii mooy Kaaba gi, juboo nañ ci ne fii mooy Kaaba gi, mu ànd ak ñoom ci loolu. Yonente bi Yàlla yónni woon ba muy wër Kaaba gi, moom fekkewu ko. Su fekkoon fekk na ko sax, dana laa man kat kama àndaloon muy salaaf fii la doon wër, fii la doon wër. Noonu mu fekkee Kaaba gi, nit ñi di ko wër, mu xam ne fii mooy Kaaba, mu ànd ci ak ñoom. La muy tuddee almasharul xaram, te dégg naa ko mu koy tuddee Muzdalifa, mu xam ne lii mooy Muzdalifa, kenn tuddee ko masharul xaram, mu ànd ci ak ñoom. Noona la waroon a fekkee ñi ramyul jamaraat, mu xam ne lii du lu ñu sos, lii nekkul lu ñu sos. Lan moo tax mu nangu la? Lan moo tax mu ñëw ca Kaaba gi nangu koo wër? Lan moo tax mu dox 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 Samara? Kan moo ko wax ne fii la tàmbalee, fii la yem? Kan moo ko wax loolu? Léegi li tax mu nangu loolu ba pare wala di ko nanguwut la de? Xam nga loolu, xam nga loolu sax da ko nanguwut. Ba noppi itam sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala lim ne wazkurullah fi ayyaami maadudaat, kooku mooy ayyaamu tashriq, mooy ñetti fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski ci yent Yàlla ma moo ko fi ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin. Suñ dee sànni jamaraat yi dañuy tudd Yàlla. Foofu lanu fa jaamuloo Yàlla mooy sànni. Foofu ak ubudiyatu dafi feeñ, mooy ngay def loo xam ne si yow xamoo lii lan la. Yaa ngi sànni. Xoolal diggante jamaraat yi, jamratu al ula, jamra al kubra ak jamra al aqaba. Am na pour nga xam ne maanaam mbir mi du mbirum xel. Am na ca yoo xam ne boo sànnee da ngay taxaw nga ñaan, mais am na ca yoo xam ne boo sànnee da ngay dem, doo ñaan, da ngay dem.
Parce que noonu lañ ko tuxalee. Boo gisee yonte bi ne xudu anni manasikakum, mooy ni ngeen jëlee ci man ni ngeen di jaamoo Yàlla, seen aj ni ngeen koy jaamoo, ni ngeen di jaamoo Yàlla ci wàllu aj, ni ngeen ko jëlee ci man. Dañ ko tuxalante ba mu agsi ci ñun. Kon diglu ko moom mooy sànku, diglu ko mooy bëgg a réer. Soo bëggee réer, réer gu gën a gaaw, diglu ko. Te soo xoolee ni muy doxee, da nga xam ne kii mi ngi ciy doxee ak sagoom, mi ngi ci doxee ak anam goo xam ne si maanaa bokkul ak démb ba muy wax ci ab tariixa, ay nit di ñëw di ko duma. Xam na ne lii moom amul kenn koy garde, lislaam moom kenn koy garde. Bu fekkee ne Aba mooy toog fii, suñu Aba, suñu Moussa toog fii, ñuy wax ak moom, ko ne xam ne loolu xa ñàkk pexe dong la. Mais lislaam ji bu fekkoon ne tey maanaam am na dëggantaan ñu ko war a sàmm, dañ ko dun may mu nekk ci télévision yi di yàq loo xam ne si yonte bi da ko dund, dund ko saxaaba yi, di sikkal jullit ñëpp, ñëpp, ñëpp. Ndax ponk bi gën a rëy ci lislaam muy affaire aj, wala ponk bi nga xam ne ci ponk lislaam yi la bokk, nga mën di toog di ko sikkal naan fee ñuy dugal seen bopp yi di reetaan, di reetaan. Waaw, loolu lan, loolu kan moo ko may? Même ci nit ñi def sax, nit ñi même li ñuy def nga xam ne dañ ko sos ginnaaw bi sax, nanguwuñ ko leen ku ci wax loolu, nanguwuñ ko. Mais nangu nañ ngay ñëw lu mat ay ñàngami junni di raay alxajarul aswad. Seydina Omar bi mu nekkee ci xilaafa gi, ñëw ba ak si xajarul, lu mu wax? Dane bi mu koy raay, dane ko: yow maanaam maa ngi lay xamal ne doj dong nga, innama anta xajarun laa tadurru wala tanfa, walaw laa ani rasul raaytu rasulullah yuqabbiluka ma qabaltuk. Man xam naa ne aw doj nga kese, loroo jëriñoo, waaye ci buntum nag maanaam uswa xasana mooy damay royonte bi. Dafa ñëw ba fii mu raay ko, dafa ñëw ba fii mu fóon ko. Su ma ko gisutoon mu lay fóon, du ma la fóon. Loolu kese rek dèjà jàngal nanu ne mbir mi mbirum topp la, topp. Wa atiu llaha wa atiu rasula. Nan ngay jële ñaari taa yooyu nga ne benn la? Topp leen Yàlla, topp leen yonente bi, nga ne mooy topp leen Yàlla, topp leen Yàlla. Loolu mooy lan? Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp leen Yàlla. Te ar rasul nekk baat bu ñu xam, Allah nekk baat bu ñu xam, nga bëgg a jël ñaar yëpp dugal ko ci mel mbuus. Lu tax? Parce que moo la arrangé. Boo ko deful rek da ngay wet li nga doon wax. Maanaam mbir mi ni mu doone mbir mu leer, waaye day fekk ko Yàlla leeral. Képp koo xam ne suñ boroom Yàlla xam na ci sa xol bi ak jeng, dalay jengal. Falamma zaagu azaaqa allahu qulubahum. Ku Yàlla xam ci sa xol bi ne dëgg dong moo la tax a jóg ak gindeeku kese moo la tax a jóg, borom bi dalay gindi. Walladina htadaw zaadahum hudan wa aatahum taqwaahum. Moo tax léeg-léeg nga gis ko xam ne Yàlla da koy sàng, fekk sax am na dara ci xam-xam, wa adallahu llahu ala ilmin, mais xam-xam boobu mu am du xam-xam boo xam ne bëgg a gindeeku la, bëgg a werante la, bëgg a dàgg sant la. Yooyu Yàlla da koo xam ci xoli nit ñi. Borom bi, alaysa allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Gis nga, maa fi suduril alamin mooy alqulub, xol yi moo nekk ci dënni doomi aadama yi. Borom bi da koo xam-xam gu leer nañ. Kenn ku ci nekk bu fekkee ne gindeeku kese kese moo la tax a jug, allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Borom bi da lay tàllal loxo gindi la. Mais bu fekkee nag yow gindeeku taxulaa jóg, wër dëgg taxulaa jóg, meloon na Salmaanul Farisi ci wër dëgg, su boobaa da lay bàyyi nga nekk ci li nga nekk rek, da ngay gën di sànku, di gën di dem rek ba keroog ngay dajeek Yàlla subhaanahu wa taala. Kon maa ngi wax ne li ma seetlu te seetlu ko seetlooti ko mooy moom lépp loo xam ne bu ca jaaree day bàyyi li nga xam ne ci la tabax ngiram mi, da koy daj. Xoolal bi mu ñëwee ci fi Yàlla wax ne mbirum idda, mu ne wala ya isna min al mahid min nisaikum in tum fa iddat. Te boo xoolee ay prix lay doon yoo xam ne shawaat lay doon, mooy ñi nga xam ne si Yàlla da leen a bindee ñuy jigéen ñoo xam ne da leen a bindee na duñ bërëg. Waa léegi ñooñu ñoo gën a bari wala ñi nga xam ne si maanaam dañuy doon ay gone mais dañoo àggul ci mbërëg? Yàlla day jël tam ab àtte di ko tabax ci loxo dafa gën a néew. Ñi Yàlla bindee duñ mbërëg, ñooñu bu fekkoon ne ay junni junni jigéen la, xanaa ñaar la cay doon.
Nan la Yàlla jël ab at di ko tabax ci loo xam ne si maanaam da koy tabax ci an naadir, an naadir ci la koy tabax. An naadir laa xukma lahu la ñuy wax. Boo demee ci ulama dañu naan an naadir laa xukma lahu. Même bu fekkoon dañoon istiqra sax ba am bay ñaar ñett ñett yu génn, kenn du ko considéré. Waaye xam nga lu tax mu dàq loolu? Mooy dafa bëgg a dàq ne maanaam sunu yaay Aïcha bi ko yonte bi di denc booba dañuy wax naan bu juróom juróom-ñeent, loolu la bëggoon a dàq. Loolu mu jaral ko mu wax ne kon wallahi lam yaxid la muy tekki mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen non Yàlla da leen a bindee ñu bañ a mbërëg. Loolu moo ko juralaat ba tey mu wax ne yonte bi li ñuy wax naan dafa am dafa taaddu doon ci ay soxna ni loolu wérul. Xam lu tax loolu li tax mu di ko dàq mooy su ko saxalee rek li muy tekki mooy kon dana dugal boppam, parce que amul benn aaya bu ko Yàlla wax ne ko am nga sañ-sañ ci takk lu ëpp ñeenti soxna. Ni mu ko waxee am nga sañ-sañ ci jigéen ju ñëw may la boppam, wamraatan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi ay bi mu ne ko xaalisa laka min duni mu'minin. Loolu bokkut ak lii. Amut fenn fu ko Yàlla wax ne ko yow kese la, yow kese laa may nga takk lu ëpp ñeenti soxna. Comme loolu amul ci alxuraan nag li waaw.
Mbàkke Sakho de gëm na ni maanaam jullit ñëpp am nañ droit takk lu ëpp ñeenti soxna. Nee na Yàlla limitewul ñeenti soxna de, kum neex mën ngaa takk lu ëpp ñeenti soxna, lii la wax. Moom Mbàkke Sakho ma ko wax, nee na kum neex mën ngaa takk lu ëpp ñeenti soxna, Yàlla limité ko ci ñeent.
Waaw, léegi loolu ba tey
Masna wa sulasa wa rubaa boobu da ko firi 4 2 plus 3 plus 4, loolu la ko firi.
Lool ban luxa la? Ah, la ko arab du waxee noonu di. Bo saa boo ko déggee firi loo xam ne si nag dafa xaw a doy waar. Boo doy waar ci tafsir da nga ci fekk ñu firee noonu ba tey ñoo xam ne ay toppkati bànneex la ñuy doon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Xaylaan as-Saqafi duggee ci lislaam indaale fukki soxna, lu mu wax? Amsik arbaan wa faariq baaqiyahunna, noonu la ko waxe. Teel ñeent ñi ci des nga bàyyi leen ñu dem. Teel ñeent ñi ci des nga bàyyi leen ñu dem. Kooku moo firi alxuraan, mais duñ ñëw moom ci am pireem di ci sukkandiku. Beneen itam mas naa tekkiwut ne mooy ñaar ñaar. Mooy bu fekkoon tey ci misaal, su fekkoon da nga ne jaa al xawmu mas naa, mooy bi ñu ñëw par ñaar ñaar lañ doon ñëw. Jaa al xawmu rubaa mooy bi ñu ñëw ay ñeent ñeent lañ doon ñëw. Su la neexee mën ngaa jëlandoo ñaar, bu la neexee mën ngaa jëlandoo ñett, bu la neexee mën ngaa jëlandoo ñeent. Loolu aaya bi tekki. Mais aaya bi tekki wut ne da ngay jël ñaar ñaar mu nekk ñeent, nga jël ñett ñett mu nekk juróom-benn, nga boole ko ñeent mu nekk juróom-ñeent. Loolu mooy bànneex. Loolu mooy bànneex. Alxuraan daa wax lu leer, fa in lam yastajibu laka, buñ la wuy suwut ci li nga xam ne noonu ngay leerale diine ji, faalam annama yattabi'una ahwaahum summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha la juróom wala tattabi ahwaa alladina laa yaalamuun. Ahwaa alladina laa yaalamuun. Am na loo xam ne nekkul lu may hawa, hawa rek la. Am na ñoo xam ne seen yàlla mooy seen hawa. Afara ayta man ittaxada ilahahu hawa. Borom mi daa leer lool ci alxuraan. Am na ñoo xam ne seen yàlla ji ñuy jaamu mooy seen hawa. Du dañuy sukkandiku ci li yonent yàlla Muhammad leeral, déedéet. Waaye nim leen arrangé mooy nim dëppoo ak seeni bax. Xoolal boo ko xoolee ci buntu nuyu jigéen, buntu nuyu jigéen lu mu ciy wax mën naa nekk dagan na lay wax. Waa léegi yàlla ndax xel nangu na, ndax yàlla xel nangu na mu tere nga xool jigéen ne ko jàkk di ci bànneexu ba pare may la nga mën koo laal? Fa maaniu uffin maaniu darbi bil qiyaasi min awla inda ahli fadilati. Man mas maa bind xasida goo xam ne jamono bi rahmatullahi alayhi comme faatun du ma ci bëgg a jaaraat ba mu fi daganalee maanaam nuyu jigéen ci ab téere. Xasida gi mu bindoon doon ko radd, maa ngi ci doon wax ne fa maaniu uffin maaniu darbi bil qiyaasi min baabi awla inda ahli fadilati. Loolu mooy lan?
Bu Yàlla ne falaa taqul lahuma uffin, moom ndey ak baay, mayuma la nga wax sa ndey ak sa baay uffin. Kon xam nga ne moos ku tere uffin du maye dóor. Baatu uffin bu fekkee ne kàddu la goo xam ne mayuñu la nga di ko wax sa ndey ak sa baay ngir day naqare ci ñoom, kon naka lañ lay maye nga di ko dóor? Loolu la ñuy wax maanaam alqiyaasul awla, alqiyaasul awla. Buñ ne lii bu ko def, la ko gën a rëy jërut wax. Waaw, ci misaal, am tabaski yonent bi waxoon ne maanaam bu fekkee daa pat du doy. Léegi xanaa bu gumbaa nag, ndege benn bët bi la ñu wax ne du doy, kon bu gumbaa mënta wax min baabi awla. Loolu boroom xel sax mënta wax. Mooy moom ni muy demee ci biir alxuraan mooy bànneexam la ciy demee, bëgg-bëggam la ciy demee. Loolu mooy li leer. Wallahi, bu fekkoon ne xam nañ bu baax ne kii li muy wax mooy dëgg, kon Aba mii dana bàyyi li muy def dem toppi ko. Kon man mii nga xam ne maa gën a xeebu ci ñëpp, ba ma xàmmee ba léegi nekk ci alxuraan di nab nabi, di dem ci mu fasiroon di xool li ñuy wax, kon laa sàkka ci ne maanaam bàyyi naa ko ne ah man ka ndekk dama réeroon. Mais maa ngi koy diglu, mais su ma koy diglu maanaam réer gi day leer fi man, damay xam bu baax kii ni mu wàcce yoon wi. Li muy wax lépp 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 am nañu ko jiitu woon. Alxuraan ne nag kadhalika qaala alladina laa ya'lamuuna mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Mu ne lii nii ña xamutoon démb lu mel nii lañ daan wax. Nga ne lu tax? Mu ne tashabahat qulubuhum, seen xol yi moo nuroo. Ay nit bu fekkee dañoo bokk pas-pas, bu ñuy wax ñoo bokk lu ñuy wax. Ni nga xamante tey jii maanaa tey ki am pas-pas bu leer bu dara doon daan na allahu akbar wala subhanallah, li nekk ci xol bi moo tax mu wax loolu. Keneen koo xam ne si leneen moo nekk ci xol ba tey kadalik loolu leneen lay wax. Xol yi day nuroo, tashabahat qulubuhum. Bu fekkoon yaa ngi dégg Muhammad Shuhrur, di nga xool ci internet bi, nga xam ne moom moo ko jiitu woon ci lu mel nii. Est-ce que sax da nga naan moom li muy wax, est-ce que sax li muy wax moom waxi boppam la? Moom defe naa day toxal di indi rek. Man dégguma ko mu wax loo xam ne waxi boppam la. Su fekkee ne xam nga ñan ñooy Qur'aan yoon déggantaan ak fan lañ sosoo, nga liiral leen déggantaan, doo ko dégg mu wax lu maanaam moom waxul, moom waxul lu bees. Mën naa dem ba yàgg nag mu ijtihaad, mën naa dem ba yàgg mu ijtihaad, mais fi mu toll nii li muy wax lépp da koy nettali. Li muy wax lépp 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 ay nit a ko fi jiitu woon doon ko wax, bind ci ay téere bàyyi ko fi. Tey xam nga jot ci liñ bind dafa yomb. Su ma bindee ñaari baat rek mu indil ma maanaa internet bi tey jii lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Mën na maa xool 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 ñaari waxtu li ma bëgg a wax lépp, su ma ñëwee ma def sa émission. Man kay ñi may jaale, dama leen di jaale sax mooy ñi xamut, ñooñu daal ñoo mat a jaale. Ndax doomu aadama ju ñëw jàkkaarloo ak yow di la wax loo xam ne si xamoo fan la ko jëlee, xamoo fan la bàyyi ko, ngay jël. Wax dëgg Yàlla, kooku dafa mat a yërëm daal. Waaw, waaye kii moom li muy wax moom leer na naññi naññi nañ ci ko xam, ci ko xam ci ne kii day nettali ay wax yu muy tuxale feneen di ko indi, waaye du waxi boppam de. Cheikh Mbacke waxu man de déggagu moom wax fi loo xam ne fi waxi boppam la. Li muy wax lépp ñu ko bind ci téere yi, ñu ko jiitu woon, ay doole nekkoon seen ginnaaw daa leen jàppale. Ay doole laa ko de, ay doole ñoo nekkoon ci dañ leen jàppale, di leen taxaw ba boo leen xool da ngay xam ne ñii ñi ngi leen di jàppale, da nga koy xam, doo ko sax werante, parce que seen xaal démb ak seen xaala tey ngay xool seen situation démb nañ meloon ci tumuranke, ci ñàkkoon a maanaam ñeme, ñàkkoon a ñeme, ak tey jii nu ñu ñeme fis ak ni ñu ñemee wax yu garaaw a garaaw te dara duñu ci fekk, da ngay xam ne lii am na lu nekk ci ginnaaw, doo ko sax werante. Waaye nag alhamdulillah, sunu borom moom ak wetam man ma ne nag wetam de Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad nee na la yumli az-zalim hatta ida axadahu lam yuflitu wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Wallahi borom bi mën na laa bàyyi di la bay bayal, di la bay bayal, nga defe ne yaa nekk, yaa ci nekk, yaa ci nekk, waaye ay bu jëflante yow, bu jëflante yow da nga xam ne fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu lay doon, walhamdulillahi rabbil alamin. Te mbir maa ngi sunu kanam, nañ dox rek. Waaw, nañ dox rek, nañ dox rek te dëpp yoon wi nga xam ne mooy yoonu Seytaane, yoon wi nga xam ne mooy yoonu Iblis, dañ ko wërale ak i shahawaat. Li nga bëgg da nga koy mën a am, da ngay mën a am ay kër yu baax, da ngay mën a am ay oto yu baax, da ngay mën a am loo bëgg da nga ko am, waaye nag fa muy mujj moo dul baax. Kee nga xam daa nekk ci yoonu Yàlla, borom bi da koy natt, daanaka bu génnee sax boo moytuwul maanaam du am lu mu dugg. Yenn saa yi sax ay daalam dagg, yenn saa yi sax fa mu nekk da koo luyee. Sonn gi muy sonn ci émission yii muy def nii, nga defee ne da ciy jële dara, jëlewu ci dara, Yàlla rek la ci wut. Ku mel noonu nag, yow mi nga xam ne yaay natt ci àddina, ah, danga naan ah, damaa defee ne kii moo nekk ci dëgg, fekk Yàlla nee na kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbuk wa ma kaana ataa rabbika mahzura. Ñi wedd Yàlla ñoo ak bañ wan ginnaaw Yàlla ñoo gën a am xéewal ci àddina. Xool, wahum yakfuruuna bi rahman. Yow yaa ngi jël ay aay di leen salfaañe guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, am say émission, am say scène, di def say live, di wax lu la soob, lu wax lu la soob, di ñaawal diine ji nu mu la neexee, di ji nu mu la neexee, te yow ne kenn nekku ci. Damaa defee ne waxtu waa accès gut, waaye bu waxtu waa accès, wallahi danañ ne Xaadim Rachid de masoon naa wax lii, te waxu ko ci xay bu déedéet, waaye da ko wax ci xam sunanullahi fil kawn, ni Yàllay doxale. Borom bi ne wala tajidu li sunnatina taxwila, wala tajidu li sunnatina taxwila, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Borom bi ay yo tëraliinam yi nga xam ne moom lay tëral, kenn mënu ko soppi. Ana Musaylama? Musaylama amu alxuraan la doon woote, moom waxu sax naan Yàlla lii de, moom dafa ne Yàlla dañ koy wax yu dane aw qaala uuxi ilay walam yuuxa ilay shay. Ana sa jaaj, sa jaax, anam ñëpp ñu fi jaaroon doon saxal mbir ño loola dañ koy nettali rek, dañ koy nettali rek, mais déggatoo ci dara. Ulamaul islam tey boo xoolee imam Malik, anam waxtaan ba mi ngi fi, Musnad imam Ahmad ba léegi mi ngi fi, nit ñaa ngi koy jàng, ñi ngi mel dañuy dund ba léegi, dañuy dund parce que liñ fi liggéey lislaam ba léegi mi ngi fi des. Mais ña doon weddi lislaam, ña nga xam ñoo doon sobe, ana ñu gisatoo ci kenn. Nit nag léegi-léegi mu àgg foo xam ne si doo mën a xam ci Yàlla dara, waaye da nga naan est-ce que dana Iblis mi lan moo tax mënatut a deltu ginnaaw? Iblis moo la gën a xam Yàlla de. Bam alko ba ne fa bi izzatika la doon wax, fa bi izzatika, kon xam ne Yàlla. Inni ara ma la tarawna inni axaafullah, moom moo ko doon wax, mais mënta dellu, mënta wàññeeku, parce que mbir day àgg foo xam ne fii borom bi dalay alage, dootoo mañ wàññeeku. Summun bukkumun umyun fahum laa yarji'uun. Yàlla bu mu doon moom, ñun de yéene wuñ ko mukk mukk yoon yi mu jaar. Buñ sañoon tey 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 mu deltu ginnaaw, xam ne man kat seytaane ci boppam laa jaaroon aw yoonam. Subaa dana gindeeku gindi mbooloo mu du jeex, mbooloo mu du jeex. Waaye ndax loolu dana am? Borom bi toujours day bëgg diggante alxaq ak baatil ñuy jàmmaarloo ba faaw, doonte alxaq ñi ci nekk amuñu ay moyens, mais baatil foo ko fekk ña ca nekk moom mooy ñooy ëpp ay moyens. Xool koy rek, bu fekkoon ne tey da ngaa dem ci stade bi, day fees dell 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 ba doo am foo taxaw, te ña fay dem dañuy fay xaalis, dañuy fay. Nga dem ci biir jàkka ci, xoolal bu ñuy def tafsir wala ñuy def bayaan, doo fa gis kenn. Loolu nag kum jey ku nekk ba nga defee ne yaa nekk ci dëgg, mbooloo maa ngi ñëw, fekk ne yow yaa ngi sànku. Asheytaanu sawwala lahum wa amla lahum, wala nga jàng wa umliya lahum. Ñaar ñii benn mu ma ci lay jeexale. Alxuraan mii muy jàng nii nii tembe, laa sakka ci ne ci ay mbindeef la jaar ba agsi ci moom. Fekku fi yonente bi ba Jibril di wàcc ci moom alxuraan, yonente bi naan lii mooy alxuraan, fekku fi yonente bi de. Alxuraan ay nit ñoo ko toxal ba indi ko ci moom. Nit ñooñu nekkuñu ay maasuumuun, moom xam na loolu, waaye seenu maase ci mel mbir li ñuy tuddee tawaatur moo wane ne lii dëgg la. Même fi alxuraan jaar, même foofu la sunna jaar. Boo gënee am tawféexu Yàlla, xoolal maa u zamzam bii nga xam ne si moom la Aba doon wax léegi. Maa u zamzam lu ko gën a doy waar dafa am ci àddina. Maa u zamzam am na ñoo xam ne dem nañ ba seen docteur xamal leen da ngeen di faatu.
Ñu jël maa u Zamzam di ko jëfandikoo ba Yàlla loo xam ne si tey jii maanaam boo demoon Màkka, ndox mi de, boo xoolee ndox mi da nga naan na dëgg dëgg suñu borom moo yéeme. Fii aayaat bayyinaat, fii aayaat jamoo la benn lañ fa indi. Ma abaa sax dafa tudd waman daxaloo kaana aminan, waaye maqaam Ibrahima jooju lañ def mu nekk badal ci fii aayaat bayinaat. Mais ana yeneen aayaat yi ci des? Ana ñu? Kenn ku moo ko mën a leeral mooy ki Yàlla yónni woon ci nun. Képp koo xam ne daal maa ngi jeexal, yaa ngi bëgg a sànku sànku ku gaaw. Li jenn waaye di wax naan ku bëgg a dem àllaaxira tamu gaaw, maanaam bay ba nga jël jakartaay. Waaye ku bëgg a dem sawara tamu gaaw, bismillahi, man ngay diglu li muy wax moom. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Macha Allah, macha Allah.